Yeah guys, what you do, what you good? It's your new boy Lord West. Guys, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Dal jàmm sur ma chaîne YouTube. Comme ni ma koy faral di faire chaque fois, ñu ngi toujours si li nga xam ne moo di nouveau format yi. Bu benn clash génnee, mu jar ñu wax si, faaw ñu wax si, parce que clash bi nga xam ne dafa génn dafa dóob, te dañuy wax si li nga xam ne moo di clash entre Taïji Chine ak Mieux de Rive. Bagage yi déclenché na. Konnichiwa. Ok gars yi, comme ni ma ko waxee si li nga xam moo di introduction bi, dañuy ñëw si li nga xam ne moo di Tamarin. Mais man balaa ma leen di jox li nga xam ne moom moo di bagage yi am si biir Tamarin, faaw ñu dellu tuuti si li nga xam ni foofu la clash bi jóge. Omzo dafa génne woon benn freestyle bu tuddoon 19h55, mooy couvre-feu bi nga xam dafa doon digal bépp booy boo xam ni guddi gi nii bu génnee li nga xam ne moo di si mbedd bi nii da lay chifaay, da lay def ay bagage. Mais si côté li nga xam ne moo di lyrical, si côté li nga xam ne moo di game, ba mu commencé laal yenn booy yi nga xam ne ñu si entourage. Mais dafa am koo xam ne daf si gis li nga xam ne moo di boppam, moo di kan? Moo di Taïji Chine, le chinois, le dictateur Mao. Moom moo ñëw tontu ki nga xam ni moom moo di Omzo Dollar si ban son? Moo di 19h55. Nañu génnee tuuti punch yi nga xam ni Taïji Chine foofu la gisee li nga xam ni moo di boppam, balaa muy ñëw combattre li nga xam ni moo di mortal combat bi nga xam ni déclenché nañ ko. Omzo Dollar si li nga xam moo di 19h55 laal na tuuti li nga xam ni moom moo di guerre titan bi entre chinois yi ak li nga xam ni moo di waa Corée du Nord. Moom mooy ki nga xam ni moom moo di Kim Jong Un, keneen ki mooy ki nga xam ni moo di Mao. Am na benn instant mu ngi koy naan su may rap da ngay foog ne ay dragon ñooy sëkkat, ay dragon ñooy sëkkat. Ngeen jégal ma si anglais bi quoi, mais dama fort. Ay dragon ñooy sëkkat, ne ko ay foofu xëy na sax gaayen bi moom xam naa foofu day naan comme que dragon la amul place. Mais ba mu nee su may rap da ngay gis ni da ngay foog ne ay chinois ñooy sëqat. Ah là Taïji Chine gis na fa boppam, gis na fa li nga xam ni moom moo di punch yi, te fallait que aussi tamit mu tontu. Mais aussi dinañ wax après lan mooy li nga xam ni moom mooy stop. Nañ dugg si li nga xam ni moom moo di deuxième phrase bi nga xam ni Omzo Dollar wax na ko. Mu ngi naan sama gel hanche mi comme ay parenthèse. Mais aussi tamit nañ demaat si beneen punch boo xam ni Omzo ñëw na fa, boo xam ni Taïji Chine tontu na ko si li nga xam ni moo di loolu. Nee na ko dictateur Corée du Nord comme Mieze Kim Jong Un, arigato. Loolu mooy li nga xam ne mooy phrase yi nga xam ne xaw na jànkonte si li nga xam ne moo di guerre titan asiatique yi entre ki nga xam ne moom moo di dictateur Corée du Nord ak ki nga xam ne moom moo di dictateur Chine, moo di Mao contre Kim Jong Un. Mais gars yi, bu ñu paree si loolu, nañ dem si li nga xam ne moo di beneen son bi nga xam ne génn na tey, mu ngi tudd Tamarin. Tamarin kan moo ko def? Taïji Chine. Kan la tontu? Ki nga xam ne moo di Omzo Dollar. Lan moo tax ñuy génnee ay bagages yu bëri si li nga xam ne moo di son bi? Parce que Omzo dafa defoon benn son boo xam ne comme nga yekk sa ceeb rek, ku nekk ñëw tibb def sa plate lekk, tandis que ki nga xam ne moo di Taïji Chine moom dafa ñëw jubal directement benn yàqa la def li nga xam ne moo di Omzo Dollar. Mooy maanaam benn son lëmm la jël jagleel ko ki nga xam ne moo di Mieux de Rive, Metsasu, ah Omzo Dollar, Dala Dala Veli, tur yooyu yëpp nga xam ne dégg nga ko si li nga xam ne moom moo di AKA Omzo Dollar. Mais balaa ñuy dugg carrément si li nga xam ni moo di wax yi nga xam ne wax na ko, dafa am benn détail bu important bi nga xam ni Taïji Chine tontu na ko. Première chose bi mooy son bi nga xam ne mu ngay dégg si suuf. Boo leen fàttali ko, son Omzo Dollar bi dafa nekk loo xam ni style asiatique la. Taïji Chine ñëw ak style chinois bi pour woon ko ni ñoom ñaar ñëpp bokk nañ si même style de trap yi nga xam ni mën nañ ko génnee. Mais dafa am beneen affaire bu gën a dox boo xam ne je dirais que beaucoup de personnes duñ ko mën a xaar. Def leen ndànk, def leen ndànk, je vous dis tout, bu leen dalloo message yëpp jarul, dinaa leen ko wax. Affaire bi lii la: si livre bi nga xam ne Taïji Chine moom la yor, da nga siy gis ki nga xam ni moo di Ndey Taxawaalu, benn écrivain boo xam ni Sénégal la nekk, yàggul bu mu décédé, RIP. Mooy ki nga xam ni moom moo bindoon li nga xam ni moom moo di première saison wu Idole, wala bokk na si ñi nga xam ni ñoom ñoo ko bind. En tout cas loolu moom du loolu sax mu ñu, mais Ndey Taxawaalu boobu noonu genre métaphore la ko jëlee pour citer li nga xam ni moom moo di Omzo Dollar. Parce que Omzo Dollar, ku nekk xam na ni jóge na si li nga xam ni moo di ñaari label jëm si li nga xam ni moo di Universal, maanaam toxu na si ay label yu bëri, Buzz Lab, Kayzit ak li nga xam ni moo di Universal Africa. Moo tax mu ne ko Ndey Taxawaalu, pour ñi nga xam ne comprendre ñu li nga xam ni moom moo di phrase boobu noonu. Mais nañ dugg carrément si li nga xam ni moo di punch yi nga xam ni sama waa ji lancé na ko Omzo Dollar, te faaw nag Omzo Dollar tontu nag. Wax dëgg fa yàlla nag, sa waaj na da ngaa war a tontu nag. Nee na ko taay daa féroce si sa yuuru grosse white lay cëppaa ngeros. Cëppaa ngeros fecc boobu noonu mooy sa maam yi daan fecc si yuuru grosse white bi nga xam ni moom moo di Omzo Dollar. Parce que ñun ñëpp xam nañ ni Omzo Dollar moom lañ fi cité ni moom mooy le king des punchlines. Même Monsieur wax na ko, parce que bindu Omzo Dollar dafa dóob. Mais Taïji Chine nee na ko man maa la dàq bind. Waaw, nee na ko tellement que ni moo ko dàq bind ba nga xam ni moo di si yuuru grosse white si lay cëppaa ngeros.
Xam nga loolu noonu gars yi, bu nga ko waxee en tant que Omzo Dollar, king of punchline, mënoo bañ a éviter li nga xam ni moo di clash bi. Faaw nga dóor. Te man je sais que di nga ñëw, man je sais que di nga ñëw, parce que soxla naa li nga xam ni moom mooy sa réponse pour mu mën a gis nag carrément ni booy bi ni waru la yëpp wala booy bi dafa war a continuer di la yàpp. Mu ñëwaat ne la ni dollar amul Corée du Nord. Waaw, dafa mel loolu dëgg la de. Dollar fi ma xam defe naa Corée du Nord amul dollar de. Chine daal xam nga ne am na dollar, waaw. États-Unis, waaw, Canada, y a beaucoup de pays yoo xam ne am nañ dollar, mais du Corée. Corée moom amul dollar. Kon ça veut dire que say nekk tout lu bizarre loo xam ni Omzo Dollar nee na moom mooy dictateur bu Corée du Nord, ba pare sant dollar, bëgg imposer li nga xam ne moo di dollar. Ok, loolu Omzo Dollar dina si indi li nga xam ni moom moo di as leeral. Mu ñëwaat ne ko chaise turque moo ëpp doole sa trône. Rappeur Galsen, kan moo fi war a nekk naar bu mën a toog si trône turc? Naar, rappeur Galsen. Gars yi, loolu bindal leen ma ko si li nga xam moo di commentaire bi. En tout cas foofu loolu la ko wax quoi, chaise turque moo ëpp doole sa trône. Ah, loolu rëy na de. Kon ça veut dire que Omzo gars yi yaa ngi commencé baisser de, ba Turquie di la raw gars yi. Mais nañ demaat si beneen punch, ñu xool lan la si mën a génne. Xam nga Omzo Dollar dafa ne woon li nga xam ne moom mooy sama hanche gel yi comme parenthèse, maa leen koy wax sànq. Mais sama waaj dafa ñëw ne ko na ko dénk li nga xam ne moo di ay parenthèse am, ndax dikkam bi daa cëkk dik dafa cëkk quoi, genre ñaa xarañ la. Nee na loolu moo cëkk quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Mu ñëwaat ne ko cucu tung ne si kaw li nga xam ne moo di girafe. Dafa mel ni nga jël Kirikou rek ak nu mu doon dawee, Kirikou nous a sauvé, nga teg ko si kaw girafe quoi, ak cucu bu ndaw bi. Ba pare mu ñëw ne ko du ay saaga mooy dawal li nga xam ni moom moo di régime dictateur wala régime dictature. Xam nga du ay saaga, tellement que ni Sénégalais yi dañ tàmm ne Omzo Dollar saaga rek la mën, mënul punch. Ngir Yàlla miese, ngir Yàlla Kim Jong Un, ngir Yàlla fexeel nga génne li nga xam ne moo di clash envers boy bi sans pour autant nga def si benn virgule saaga, parce que gars yi lii day tax man dootu mën a def li nga xam ne moo di king punchline. Boy bi wan ko ni gars yi da nga tàng, game bi dafa commencé na xumbute dagan, amul maa fi nekkoon si kaw, amul maa nekk suuf, fii ñëppay laale. Game bi amatul règlement, amatul loi, clash la, ku jekku sa morom dóor, tuuti contre tuuti, ñëpp contre ñëpp. Est-ce que comment fi waxee? Booy bi nee na mënoo rap te doo saaga. Omzo, mënoo rap te doo saaga, bul saaga. Ah, mais booy am na lu ma la bàyyi la Zo Kardashian boobu moom dafa maa métti ba sama xol quoi, dafa maa métti trop. Ok gars yi, vidéo bi loolu la woon. Booy bi nag li nga xam ne moom la am, dafa am knowledge. Knowledge mooy li nga xam ne dafa am savoir. Non seulement il est bien instruit, mais aussi tamit dafa am li nga xam ne moo di savoir, culture générale la am quoi. Mais surtout dafa xam ki nga xam ne moom moo di adversaire am, daf ko jàng ba mu xam ko, moo tax clash bi dal. Te instant yi je crois que mu ngi ak yeneen bagage yoo xam ne téye na pour sama waa ji bu riposter. La demande miese, da ngay riposter wala doo riposter? Gars yi, vidéo bi loolu la woon. Nañu joxante daje si li nga xam moo di commentaire yi, bouton like yi ba mu mat ay 6000 like. 6000 like laa commencé am quoi. Léegi du view, like yi laa bëgg mu yegg li nga xam moo di 6000 balaa fin mai. Comme ni ma ko waxee, incha Allahu rabbi, bëgg naa ñu yegg li nga xam ne moo di 100K yi, ñuy gën a mën a def ay vidéo, ñuy gën a am envie di def vidéo, te ñu xaar yeneen clash yi. D'ailleurs sax Jayla Banks mu ngi pareel dara li nga xam ne moo di One Lyrical Authentic Zeus ak benn point d'interrogation, mais bu jotee dinaa ko wax. Gars yi, vidéo bi loolu la woon. Lor West woon ak yéen. Pa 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 pa.
West Show, let's go, nañ ko tëgg after coole jeex.
Aya, siwaye, Matadi, Kasaramara, Awaga, siwaye, Matadi, Kasaramara, Aya, siwaye,